Ki taalibe yi teew ci jotaay bi yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa jotaay bi di Sëriñ Mouhamadul Xabbaan Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, mu teew ci jotaay bi ànd ak rakam Cheikh Mouhamadul Habib mi jëwri ni liggéey bu rëy bii ci kuréel gu màgg gi di Touba ca Kanam. Mu ànd ak jëwrinam di seen wayjur di Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom Sëriñ Abibullahi Mbakke imam, ak Sëriñ Abdul Fatah Gueye mi nga xam ne mooy président association Nour Darayni Touba ca Kanam. Ñu ànd ak seen doom Sëriñ Mamar Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom lañ dénk al lajna ilmiya wa thaqafiya bi nga xam ne liggéey bi Touba ca Kanam di liggéey ci daaray alxuraan yi, ñoom lañ sant ñu di ko saytu, ñoom commission boobee ci njiitul Sëriñ Mamar Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil. Ñu teew ci barab bii nag di Gédé lañ koy tuddee, waaye ci barab bii nga xam ne dañ ko miine jumaay Cheikh Mouhamadul Fadal Ñang, war fee tàmbali benn ci liggéey yooyu nga xam ne Touba ca Kanam moom lay liggéeyal Serigne Touba ci biir dëkk bi. Te liggéey boobu di liggéey yu yaatu yu bari lool ni ko ñëpp xamee, waaye ba ca gën a ràññiku mooy liggéeyal Serigne Touba ci daare alxuraan yi. Li tax ma ne moo ci gën a ràññiku mooy nit kuy sàkku ngërëmam la cay gën mooy nga dàkk ak bëggam, te sëriñ bi moom ak bëggam génnut woon alxuraan, ndax Yàlla ak yonent bi la bëggoon, te Yàlla ak yonent bi mooy alxuraan. Ci la doon xëy, ci la doon ngontu. Wax ne ne mooy ab toolam, ne bustaani kitaabullahi. Wax ne it alalam alxuraan la ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jam'u fiddatin wala jam'u dahab. Wax na it ku koy dond ku nekk, loolu mooy nonoom li ñu war a dond ci moom. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Kon bu ñu nee liggéeyu Touba ca Kanam, li ci gën a ràññiku te ëpp ci solo mooy liggéeyu daara yi muy taxawal. Kon juumuñu. At mu nekk nag daanaka def liggéey bu yaatu. Bi Touba ca Kanam taxawee léegi yàggagut 3 at jàpp 4, waaye defaragul na 104 daara yoo xam ne nag def na ci lim ci xaalis bu takku. Ren jii nag ci liggéey boobu ñu tànn ci 60 daara yoo xam ne ci dëkk bi lañ nekk, war cee def lu mu néew néew lu jege 70 million ak ñaar ci yitte ji nga xam ne daara alxuraan yooyu dañ koy soxlawoo, muy li daara munta ñàkk, te bu ko amee dimbali ko ba la mu bëgg a def mu mën koo def. Touba ca Kanam taxawu seen daara yi ngir defal leen ko, boole ca nag formé leen, teg leen ci yoon wu gaaw wu jàppandi woo xam ne liñ bëggal gone gi danañ ko mën a def ci ñoom te duñ sonn. Loolu liggéey bu yaatu la. Tey nag daara yi moo ñu fi tax a teew, waaye dafa am leneen lu ci dolli ko loo xam ne muy lu am solo lu mat a bàyyi xel, mooy Touba ca Kanam dafa bëgg a taxawal ay daara yoo xam ne daara yi tànneef lay doon, daara yoo xam ne Touba ca Kanam moo koy defar ba mel na war a mel, jël ay jàngalekat def fa, gàddu leen boppam, doomi taalibe yi nekk dëkk bi dafa jàng, ñu di leen jàngal njàng moo xam ne day dëppoog njàngaleem Serigne Touba radiyallahu anhu, alxuraan ju leer naññ ju set wecci, ànd ak xam-xam bu wér bu dëppoog bëggu sëriñ bi. Liggéey boobu nag barab bii ñu teew daa bokk ci barab yi ñu tànn ngir def fa daara yooyu nga xam ne daara tànneef la ñuy doon. Ànd koog sunu mbokk mi di Cheikh Mouhamadul Fadal Niang, tàmbali woon fi ab liggéey, dina ñëw léegi leeral ko ba sunu kat daanoo duñ ci sori, waaye mooy lii taxaw. Bi mu yëgee ni Touba ca Kanam nësër na nësër bu tol noonu, moom mu jaayanteeg Serigne Touba, li mu fi jotoon a def mu def ko addee Serigne Touba, ndax Serigne bi la ko fi doon defal, jébbal ko Touba ca Kanam ngir ñu àggale ko ba mel na war a mel, ñu saytul ko seen bopp. Loolu incha Allah bu sunu kat daanoo, kilifa yi bëgguñu jotaay bi yàgg ndax dafa tàng te léegi waxtu julli yi jege, dañuy jox rek Cheikh Mouhamadul Fadal Niang mu dalal kilifa yi, wax lan mooy ak julloom ak bëggam, bu daane leen ñu jàllale kaddu yi. Kon sëñ Fallu, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Di ñaan Yàlla yàggal ko fi, dolli kattan gi ak wér gi. Waaye du nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne moo ñoo toog nii, ñi siy jiital Sëriñ Xabaan Mbàkke, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi ca dolli kattan gi ak wér gi, ca liggéey bi nga xam ne wuutu na ci magam ju tedd ja, muy Sëriñ Maam Mor Mbàkke, suñ Borom woyofal ko toyyu ba yaakaar ji ñépp am ci moom mu egg ak jàmm. Di nuyu Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwrin ji, moom it di ñaan Yàlla yàggal ko fi, moom it dolli kattan gi ak wér gi. Di fab suñu nuyoo di ko teg ci loxol Sëriñ Murtala mi, moom Sëriñ Muudu Busa Jang, mu ko defee mu jot li ko ci mbooloo mi des ñëpp, muy kàddu yi sant ak siyaara rek. Gannaaw waxtu wi dafa xat, liñ ci bëgg a leeral rek mooy lii ngeen xam ne yéen a ngi koy gis seen kanam, mooy biñ ko fi tabax, dama ko ànd ak waa koñ bi. Bu ñëwaa koñ bi muy tukkukat yeeg ñépp a ngi ci biir, ñu àndandoo ko, defandoo ko nooy sa fekk lañ ca jublu woon mooy tabax ko mu nekk menn mbaar moo xam ne dana mën a nekk daaray alxuraan ju ñuy jàngee alxuraan, di ci jàng xam-xam, waaye waxtu julli yi nga xam ne mooy ajjuma ji ak lu mel ni korite ak tabaski, ñu ciy mën di julli. Loola taxoon ñu naal ko fii ci barab bi ngir loolu ma ànd kook mbokki taalib bi yépp, ànd kook dëkkandoo yi, ba liggéey bi toll fii mu toll. Waaye gannaaw bi nag si la sama xel dem na gannaaw Touba ca Kanam dañuy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Sa kon a xam ne na suuf sépp suufa Serigne Touba la, barab yépp barabab Serigne Touba la. Si laa demee ca bureau ba, bind leetar, def demande, jox ko Serigne Mourtala Seck mi, sàkku ci moom booba ba la may sàkku ci moom booba dama doon sàkku rek mu defal ñu daara yi nga xam ne yéen a ngi koy defar. Booba daara modèle yi commencé gut xew. La ma doon sàkku booba rek mooy dama doon sàkku ngir ñu defal ñu daara joo xam ne mooy daara yi ngeen def ci yenn daara yi. Bi ma ko jébbalee leetar bi, defaat beneen leetar boo xam ne ngir sàkku maanaa li ñu tuddee ay làmp, ndax koñ bi ko na xam ne lëndëm na lool guddi, sama bunt kër gi dong moo fi leer, fi si des lépp ay fii luñ jokkale la rek la, ay làmp amu fi. Ñaari demande yi laa defoon foofa. Ba ma ko fa defee teewut Sëriñ Abu Mbàkke mii mat na ci seede wu daanaa ko woo guddi, du ko woo bëccëg, di ci waxtaan ak moom. Waxtu wu ne woo naa ko ci, ba mujj sax damaa mujjoon am kersak di ko woote, waaye waxtu wu ne danaa ko woo. Saa bu ma ko wooyee mu ne ma fàtte wuñ la, ñi ngi ci, insha Allah rabbi danañu ñëw. Loolu nag mooy jotaay bi ñuy bëgg a xamal mbokk yi ne barab bi dañ koo fab jébbal ko waa Touba ci Kanam ngir ñu eggal liggéey bi di saytu njàngale mi. Su boobaa nag lépp lu ciy dox ci seen ndigal lay doon, ñoo koy yore, ñooy tànn dong yi ci jàng, lim bi ak ñi fay jàngaleeg lépp ci seen loxo lay ne. Ndax ñun la ñu ci yitteloon rek mooy taalibi Sëriñ Tuubaa yi jàng ak réer dañ. Loola moo ñu ci yitteloon, te loola bu ñu ko defee fii ci koñ bi, yaakaar naa lu amal njëriñ waa koñ bi lay doon. Am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg a jàng waaye amuñu doole seen doom jàng, ndax la ci war mënuñu ko. Sa dëkk ci koñ bi yéen amuñu tim barab bu yaatu boo xam ne mën nañ caa jàng. Man mii damay jàngale majalis, waaye ca taatu garab gee sa laay toog ngoon gu jot gannaaw tàkkusaan. Am na ci barab bu ngeen xoolee fii ci gannaaw rek ci penku, am na fi garage boo xam ne garage oto la, mooy borom kër gi moo ñu ko abal ñu def ci ay dong ñuy jàng. Kon suñu Yàlla Sëriñ Tuubaa walloo ci lu mel nii, jàpp naa la loolu ak sant Yàlla la war a doon. Kon ñu ngi ciy sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di sant seen waajur wu tedd ba muy Sëriñ Fàllu Mbàkke. Sama sababu ñëw ci àddina Sëriñ Fàllu la, seen waajur wu tedd ba. Sëriñ Fàllu moo waxtaan ak Sëriñ Baara Ñang, laaj ko ndax sama waajur wu góor dencagut na, mu ne ko dencagut. Mu ne ko ndax koo xalaat ne mën nañ ko koo jox? Mu xalaatatal ko doomi ma Laamin Mati Ñang, muy Sambinta Ñang doomam. Ci changé rek la Sëñ Fallu wax ne nañ ko fas sa dem jëli ko mu ñëw. Bañ demee di ko jëli, fekk mu toppi ab séet, oto bi dabi ko, dem jëli ko andi ko ci guddi gi. Biñ ko andee ci guddi gi, fekk Sëñ Fallu fatu, ñu fanaanal ko kër Sëñ Cerno Buso Astawaalo. Foofa lañ ko fanaanal ba ca suba ba yoor yoor Ba sëñ bi tijji, ñu soog koo andil sëñ bi, mu ñaanal ko, mu ñëw sama kër baay. Sëñ Fallou xamaloon ko na ko wax sama maam na ko kii du neen Gede. Sa loola wax ju dëggu la, mooy du neen Gede. Gede du fi neen. Sa loola bu ñu amul alal it, ñi ngi sant Yàlla ci fànn gi nga xam ne ñi ngi ci ne di tasaare xam-xam. Kon loola ñi ngi ciy sant Sëñ Fallu lu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ko ay leer, di sant mboolem dëkkandoo yi fi nekk yépp, di sant équipe bi nga xam ne ñoo yore yëf yi. Ñoom it ñu yaatu lañu, ñu baax lañu, ñu am yërmaane lañu, ñu nangoo liggéey, ñu mën a tatagal nit lañu. Ndax saa bu ma leen wooyee rek, wala ma jokku leen, wala ma dem fa, ab yar ak i teggin la ñuy wan. Loola kon ñi ngi leen di sant ñoom ñëpp, ndax ay bokki kese rek ñoo ci ne, te bokk yoo xam ne si biñ ñëwee ñoom it gis liggéey bi ni mel, ñu rafetlu ko lool, wane na lii moom wax dëgg Yàlla, bala ñuy def jeneen daara, eggali lii mooy gën, defar ko ba mu baax, gone yépp di jàng, di jàng xam-xam, di jàng alxuraan, waaye ñu di leen yar. Loola yaakaar naa muy bëgg-bëgg waa koñ bépp. Kon loola rek mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko see sànni. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mel ne na leeral na lan moo nekk ak jubloom ak wan yoor la jaar ba jote ci Touba ca Kanam ak lan mooy yéene Touba ca Kanam ci barab bii. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, waaye lépp du ci moom, du ci Touba ca Kanam, lépp sëriñ bi la. La Cheikh Mamadou Moustapha waxoon rek, sëriñ bi moom lépp noppi na ci. Day mel ne sori sori rabal rek, lu ci waxtoo jot rek ñu talal ko. A'taytani al jamia duna salabi wali taquudu su'la waqta talabi. Lii nag waxtu yi la sëriñ bi namoon ne ci lay noppi, Touba ca Kanam moo koy àggale, ñu àgg ci. Fa nga jaar ak fa nga bokk ak sëriñ bi lépp leer na. Ma Lamin Mati, Mati bu soo ko jur, moo ko soxna Jaara ñoo bokk lépp. Kon loolu li muy tegtale mbokkum sëriñ bi la woon, waaye lii mu doon nab nabi amoon pas-pasu liggéeyal ci Sëriñ Touba. Yëgal ne liggéey boobu sëriñ bi nangul na la ko, ndax waxtu yi jot na ñi ko war a àggale nii, te dees na ko àggale ba mu sotti coleet. Yàlla nañ bokk fekk lépp ci barke Sëriñ Touba. Kon dañuy jox Sëriñ Mamour Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission scientifique et culturelle, mu leeral daaray modèle yooyu Touba ca Kanam bëgg a defar mooy lan ak wan doxin lañ ciy doxee. Bu noppee ñu doo ko jox Sëriñ Abdul Ahad mu wax ci turu Sëriñ Modou Habib, ñu tëj jotaay bi. Boo ko defee kon ñu déglu Sëriñ Mamor mu leeral lan mooy daaray modèle yooyu ak jan yéene la Touba ca Kanam am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziare, ñu ko tàmbalee ci Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa des mourides. Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér, ba li bëgg lépp màggale ko ci ñu fekkee lépp. Waaye di nuyu ci turu Touba ca Kanam gépp rek, ci turu Sëriñ Abib nga xam ne moo ko jiite, Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Fatah Gueye ak waa commission bi nga xam ne ñu ñoo ne ci bopp ba yépp. Di siyaare bu baax Sëriñ Mamadou Xabaan bi Sëriñ Falilu, di ko dalal, di ko wan sunu jàppandi ngir ànd ak moom liggéey bi ba incha Allah lu ñu bëgg rek, incha Allah noppi dañu koy ànd ak moom soobee Yàlla. Xam naa kon di leeral rek li nga xam ne moo tax ñu teew fii tey, mooy Touba ca Kanam dafa mel ne bi mu tàmbalee ba léegi mi ngi taxawal ay liggéey jëmee ko ci daara yi. Yaakaar naa bii mooy atum ñetteel moo xam ne mi ngi def li ñuy wax maanaam réfection daara yi. Bi mu njëkk a def, mi ngi ko defoon daaw jéeg, lu tolloon ci 35 daara la ci defoon. Bu daaw bi it demoon na ba ci 71 daara. Ren jii it ñu ngi naal 60 daara yoo xam ne dañ ko bëgg a réfectionné incha Allah. Waaye ñu fu mu toll rek di xalaat loo xam ne moo tax daara gën a jëm kanam. Ba daaw, année boobu bi jàll daaw, ci lañ def li ñuy wax formation sëriñ daara. Fi mu toll nii, incha Allah rabbi, bu ren jii jàll ak jàmm, li ñu bëgg sotti, danañ former 440 sëriñ daara incha Allah. Ñu toog toogaat xalaataat ne kat dëkk bi jàngukaay yi xaw naa manqué, te yitte ji yaatu na lool ci wàllu googu. Ñu xalaat ne kat nañ kon def li ñuy wax daaray tànneef. Bu ñu ko bëggee leeral rek, xëy na ci ñëpp mën koo xam, mooy daaray public, jàng ñibbi lay doon, daara joo xam ne ñi fi jàngee dañuy xëy si di gontu si. Ni ñu ko fas a tëral nag mooy dañ koy def ñaari genn wàll. Mu daara bu nekk dana jël 50 donga, 20 góor yu jigéen, 20 donga yu jigéen ak yu góor. Bu ci nekk nag, góor a jàngal ñii, jigéen ñoo jàngal ñii, ndax mu gën a dëppoo ak charte l'islam. Bu noppee nag, incha Allah, xam na ni ñu ko bëgg tànn rek mooy ubbi ko rek, képp daal koo xam ne xëy na sa chance moo ci nekk, ñu bañ koo tànn, ñu tànn ko ci ak maandu, maandu gu mat sëkk.
Bu ko defee tamit ñi jàngale ñu tànn lañ tànn goo xam ne ku ca nekk da ngay am mustawa bi ñu yittewoo ci jàngale Alxuraanul Karim, njàng mu set moo xam ne dana mel ni ñu ko bëggee. Li ko waral nag mooy rek taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci jàngale ci Touba. Dañoo bëgg incha Allah rabbi ren jii bëgg nañoo taxawal ñeenti daara, waaye lim bi moom bëgg nañ mu dem ba 100, ba nga xam ne Touba foo dëkk ci Touba boo génnee rek jàng ji bi wax sa kër wayjur mu teg bëtam ci yow ngay jàng di wàcc. Te daara yooyu incha Allah bu ko Yàlla dogalee nit sax waxuma la sax firi ji wala mën a jàng, waaye mën faa dem sax ba mokkal alxuraan, mokkal gu set wicc, njàng mu set mi dëppoo ak jamono. Loolu daal moo taxoon ñu taxawal liggéey boobu, di ci woo ñëpp nag, di sant ñëpp ak taxawaay yëpp mën na sëkk macha Allah. Sant sëriñ Xabaat mi nga xam ne moom sëriñ Fallilu, di ko dalal bu baax a baax a baax, di siyaare sëriñ Abibu Mbàkke bu baax ak waa Touba Ca Kanam gépp. Ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare. Jërë ngeen jëf.
Touba ci Kanam aw tur rek la, aw tur la. Jëmm ji nag mooy taalibe Sëriñ Touba yii. Jëmm la joo xam ne ruux gi alal la, ndax li mu bëgg a jëf xaalisee tax mu mën koo jëf, bu ci xaalis amul du sotti. Kon jëmm yi nag ñu na nañ fexe nag ba dundal ruux Touba ci Kanam ci di joxe weer wu nekk 200 dërëm, ndax buñ ko defee luñ bëgg ci dëkk bi mënal nañ ko suñu bopp te duñ ko jéggaane fenn, te boobaa dinañ gën a ñoŋal suñu bopp ba kenn duñu gën a yab. Kon ñi ngi jox kàddu gi Sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom Sëriñ Abibullahi imam, mooy wax ci turu Touba ci Kanam. Bu ko defee bu daaneelee ñu jox Sëriñ Moudou Xaban mu yëkkati kàddu yi cantam ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha te ñaanal mbooloo mi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax nag moom Sëriñ Mouhamadoul Xaban, ginnaaw ba ñu fàttali ko Sëriñ Mamar Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, di sàkk ci mbooloo mi képp ku fi teew rek mu teewlu ci xolam jàng benn Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, ñu def ko di Sëriñ Mamar Mbacké moom Sëriñ Fallu. Heure bii daaw ñu nag moom ñoo àndoon liggéey bi, mu ñëwoon tegal ñu xeer bu njëkk wa ca Daarul Manaan ci daara yi Sëriñ Seexuna Joxaane, soññee ci soññee bu yaatu, wax ne li mu bëgg Touba ci Kanam man ko mooy jëpp daara juñ jaarati lu fa war a nekk ñu def ko fa. Te loolu waxoon na ne mi ngi ñaan ci Sëriñ Touba mu defal leen tawfeexam bañ man loolee. Kon Yàlla ñaanam googee doon leen nangu ci ñun ci barke Sëriñ Touba. Kon ñu ngi sàkk ñu fàttali ko, ñaanal ko suñu Borom dolli ko ay xéewal ak ngërëm fa mu ne, te ñu fas ci ñaan gi nag suñu Borom dëgëral Cheikh Mamadou Xaban nii ba yéene ji kilifaam gu baax gi am ci moom, Sëriñ Abo Baraka am ko ci moom, ba jox ko liggéey bii, suñu Borom defal ko ci ndam loo xam ne kenn mësu koo séentu, kenn mësu koo foog, te rafet nekk njort loolu nag, ndax liggéey bi moom sëriñ bi ko yoral boppam, saa yu jotee ka fa war nekk moo ko fay teg. Bi fi Sëriñ Mamour jógee, ñun sëriñ daara yépp kenn ku xelam toqoon ci ne Sëriñ Modou Xaban la ngi dénk liggéey bi amut, waaye nag rafet nañ ci njort lool dina ko sëriñ bi dénkee. Kon Yàlla la ci sama gungeel boppam ba fa nga ko bëgg a àgg nga àggale ko fa te mucc ci am ndog ak ndam ci barke Seexul Xadim. Kon ñu maasa teewlu ñu jox Sëriñ Abdou Lahad mu indi kàddu yi Touba ca Kanam.
Cant jiital ci sant Yàlla sunu Borom mi nu taw feexale, bind nu def nu ay doomu aadama, waaye mu def nu ay jullit, boole nañu ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ngën ci xeet, waaye mu boole ñu ak Sëriñ Tuubaa. Muy cant yoo xam ne kenn kuñ ci mën a sant ba jot day cant ba amut. Kon ñu ngi feeñal sunu cant Yàlla bu baax a baax, di sant sëriñ bi nga xam ne moo tànn ay gaayam te tànnaale ñu te di liggéeyloo ña ko soob te boole nu ca. Waaye di sant nag ki ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadoul Mountakha te taxawee ko te mate ko sëkk, te liggéey bi ñuy liggéey mu ci suñ jëwriñ, di ci suñ lépp, ne ci suñ kanam, ne ci suñ ginnaaw, féet ñu ci fépp, di koo xam ne ku jàpp ci Touba ci Kanam la, ku bëgg Touba ci Kanam la, ku Touba ci Kanam itteel la, fu mu toll di ci soññee. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu Borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba lépp lu mu naal te yéene ko defal Sëñ Tuubaa mu defe ko na mu ko bëgg te ànd ko moom ci barke sëñ bi. Di nuyu Sëriñ Mouhamadoul Xabbaan mi nga xam ne moo fi teew, teewal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam ci turu Sëñ Habibu ak ci turu Touba ci Kanam gépp, di ko sant ci jéego yi mu def ànd ak mun liggéey bi. Fàttaliku jàmbaar ju baax ja, kilifaam gi nga xam ne moom la wut ci liggéey bi, Sëñ Maam moom dañ ko fàttaliku léegi ci ñaan, waaye nu koy fàttaliku waxtu wu ne, ndax moom alhamdulilah rabbil alamin dafa nekkoon ci tool bi di liggéey ba wàcceem jot rek ñu wàccee ko. Waaye li am solo Yàlla defal na ko mooy wàcceekat bi ko xam ne moo ko doon liggéeyloo ba wàcc jotee mu koy wàcc, su fekk na ko ci ndigal la mu ko joxoon. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla tawfeex la ñun ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Wàcc mënta ñàkk, Yàlla nañ sax ci ndigal ba wàcceekat bi buy ñëw fekk nu ci. Di ñaanal Sëñ Mamadul Xabbaan moom it bu baax ci liggéey bi nga xam ne ay kilifaam am nañ ci moom yaakaar ba teg ko ci loxoom. Lañ séentu ci moom Yàlla nañ ci gis lu ko kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi nga ciy liggéeyal Yàlla na la ci jàppale ci barke Cheikh Mamadul Fadil sa waajur, ba foo ko bëgg a yóbbu ak loo ci bëgg ak noo ko bëggee nga man ko ne defee.
Ànd ko wér ak mucc, te ànd ko nun ñëpp. Ndax keroog bu ko Sëñ Muntaxa di yeesal di ko joxe, te Yàlla dogal nu fekk jataay ba, la mu wax jataay ba, nun ñëpp dugg nañ ci, muy nun ñëpp nañ ko ànd ak yow. Kon xamal ne nun ñëpp ñu ngi ko ànd ak yow. Rawatina noonu waa Touba ci kanam gi nga xam ne dañoo am sas wuñ ci topp bi, féetewoo ko ci tool bi di ko ci bay. Te ngay jëwriñ ji, kon Sëriñ Habibu ak waa Touba ci kanam gépp ñu ngi fas yéene ànd ak yow. Rawatina sëñ Maam Mor ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite kuréel bii nga xam ne moo aju ci daara yi ak njàngale mi ak li koy saytu. Kon ñoom boole woon nañ leen ak yow, yabaloon leen fa ñu ñëw waxtaan ak yow, dikkoon nañ fa. Loolee ñu la wax rek mooy kàddu yi Sëñ Habibu, mooy kàddu yi Touba ca kanam, mooy fas yéene feddali sunu laxasaay ànd ak yow liggéey bi ngir jëmmi Sëñ Touba. Li ci des nag muy cantuk waa lajna bi, muy sëñ Maam Mor ak ñi mu ko àndal. Waaw, tàmbalee ko sëñ Son bi mi ko jiite woon daaw ci 2020 bi, ren ji ñu yeesal ko, waaye mu àndaat ko ak ñoom. Ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, sëñ Maam Mor, sëñ Saliou Jaxate, sëñ Fallu Busa ak mboolem kilifa yi ci nekk yépp nag, kenn ku nekk mu ne su lim, waaye ñi ci nekk ñëpp xam nañ leen. Ki tax ñu ci yëngu it gis na leen, te fa am na pay, te bu fay jotee moo leen di fay. Yàlla na leen nangul te fay leen kawe seen yoon. Waaye ñu ngi leen sant bu baax ci taxawaay bi, ndax itte ji mat na sëkk, jox ngeen ko itte, jox ngeen ko lim laaj lépp, yéen a ngi ko koy jox. Bàyyi seen guddi, bàyyi seen bëccëg, di dox naaj yu tàng, di wër daara yi, di bind, di tànn, muy liggéey bu mett te jafe ngeen nekk ci, nekkal ci Touba ci kanam. Waaye sëñ Touba ngeen ci nekkal. Sëñ Touba nag ku ko nekkal ku ne war ngaa sant Yàlla, ndax moom lu ko waaye defal du neen. Kon yéen ñi nga xam ne sëñ Maam Mor yaa ñi nga àndal liggéey bi, sëñ Abibu, ñu ngi leen sant bu baax, di leen ci taxaw, di leen soñ ci ngeen gën cee farlu rek, te xam ne liggéeyal sëñ Touba moom kenn mënu koo defal sëñ lu gënal sëñ bi liggéeyal ko ci Alxuraan. Sëñ Fallou Niang, yow it sëñ Abibu mi ngi lay nuyu ak waa Touba ci kanam, di la sant bu baax ci jëf ju am solo ji nga def, muy fekk barab boo xam ne tàmbali woon nga ko, waaye nga gis Touba ci kanam jëm ca, nga gàttandu leen ca, fab ko, yëkkati ko, teg seen loxo, ne leen mi ngi leen àggale leen ko. Loolu mooy lu Yàlla képp tax ak sëñ Touba. Bu doon sa jëmm nga ci doon def, nga ci doon wane, kon doo ko defee noonu. Kon sëñ Touba rek la itteeloon loolu, sa jëf ji firndeel na loolu. Ndax bu fekkoon gis sa bopp taxoon nga di ko def, wala bëgg ku la ci dégg, wala bëgg ku la ci gis, kon doo ko teg ci loxol Touba ci kanam. Kon da nga koy àggale, fexe àggale, bu àggee nga indi ko ñëpp yëg ko. Waaye nag teg gi nga ko teg ci loxol Touba ci kanam, tegtale ne moomoo ko, sëñ Touba ko moom. Touba ci kanam moom, li ñu yor lépp sëñ Touba ko moom, yëfi sëñ Touba. Kon boo ko tegee ci seen loxo, ci loxo sëñ bi nga ko teg. Waaye alhamdulilah, ñi ngi ko teg seen loxo, fas nañ ko yéenee defee nu kawe na nga ko bëggee woon ak na nga ko yéenee woon. Fas nañ yéene foo noo bëggoon mu mel ni, fas nañ yéene mu mel ni. Fas nañ yéene itam bu noppee ñu taxawu ko, jàngale ma tegu ci aw yoon, ñu koy saytu. Loolu it fas nañ ko yéene. Loolu ñu ngi la koy xamal, di xam ne itam yéene la joo xam ne dañ koo tàmbalee ci barab bi, waaye bëgg nañ mu yaatu ci dëkk bi, ci gox yi, ni ko sëñ Maam Mor leerale, ak daara yi nga xam ne itam daan nañ ko tànn, yooyu yëpp ñu fas nañ ko yéene wéer. Waaye yow daal yaa waa koñ bii nga xam ne fi lañ ñëw tey, sëñ Fallu, ñu ngi leen nuyu, di leen sant bu baax ci seen taxawaay ak seen pëstéef, ndax lii nga wax léegi pëstéef la, mooy maa ngi jàngale Majaalis, waaye ci Nihma Gee lay jàngalee. Loolu pas-pas rek moo koy maye, moo koy tax a def. Mooy gëm ne yow li ngay def, Yàlla rek tax nga koy def, sëñ bi foo ko defee rek ña ngi lay gis, te bu fay jotee danañ la fay. Loolu rek mooy li am solo. Jëf moom boo bëggee mu sell, wane jëw wane fa nga koy defee ak na nga koy defee, nekk ca rek. Waaye nekk gi nga ci nekk nag te Yàlla tax, Yàlla ci boppam moo la cay fekkal bopp ak ndimbalam. Ndimbal loolu nag moo ñëw tey. Kon sant Yàlla rek ci wax ak fas yéene waa Touba ci kanam itam teg gi nga ko teg seen loxo, ñu fas yéene ci gën a taxaw. Ñu xam ne itam sëñ bi moom kenn mënu koo liggéeyal ci dëkk bi. Touba ci kanam dañoo jug jaayanteeg sëñ bi ngir liggéey ko ci dëkk bi, waaye kenn du ko fi liggéeyal lu ko gën a liggéeyal ko ci Alxuraan. Ndax mas naa wax mag ñi ne leen képp koo xam ne ngéejoo woon nga, soo xëyee xëyal ma tool, boo xëyee xëyal ci Alxuraan, képp kuy xëy ci Alxuraan yaa ngi may xëyal ci tool, sama tool. Kon fenn fu ne nit mën na faa xëy di nattale ba xam fu neex sëñ bi la wala neexu ko, waaye ba mu des Alxuraan. Alxuraan moom moo waxal boppam ne mooy sama tool, bustaani kitaabullah. Kon loolu moom dafa leer nañ, kon mooy ab toolam. Kon képp ku ci xëy yaa ngi ko ciy xëyal. Dëkk bi itam dëkk mu ñaan ci Yàlla loolu moom la bu foo sëy ni ku ci dem da nga waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi waj'alhu maskana xuruji min sulam li noori wak fi xan ko la man salam. Kon yooyu yëpp boo ko toppee da nga xam ne sëñ bi itteem ci dëkk bi lu ci gën a kawe njàng ak njàngale amut. Kon Touba ci kanam pàcc boobu gannaawaluñ ko, moom lañ jiital sax, ndax mooy li gën a itteel borom dëkk bi ci dëkk bi. Ndax yeneen yi ci des ay jumtukaay yoo xam ne ñoo koy jariñoo, muy tëli yeeg làmp yeeg lépp baax na, ab dëkk mënu koo ñàkk. Waaye li nga xam ne mooy itteel sëñ bi dëgg-dëgg moom mooy Alxuraan, njàng mi ak njàngale mi, yar gone yi teg leen ci siraatal mustaqim, ñu mën a jaamu Yàlla. Ndax daana wax ne kat bëgguma bu ëllëgee du ma wutal kenn aw lay fii, te bu ëllëgee du ma layoo fii nag ba noppi layowaat yéen fañ jëm. Loolu na ngeen ko xam. Te it du ma wutal kenn lay, ndax wax naa ngeen dégg, bind naa ngeen jàng, jëf naa ngeen gis. Man lu dul Yàlla ak yonent bi taxumaa jug, lu dul islaam taxumaa jug.
Ku ngeen dégg muy woote lu wuuteeg loola, yëfi boppam waaye du sama yëf. Loolu wax na ko ba tey. Daana wax ne itam jaamu leen Yàlla, jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Man kat damay jaamu Yàlla te jaamuwuma leen Yàlla, saa bopp laa jaamul Yàlla. Kenn ku nekk demal jaamu ji Yàlla. Jaam bu ne dañ laa bind, suñ borom da laa bind nga jaamu ko. Te ku jàpp ne kat sañ ngaa bañ a jaamu Yàlla, bis dana ñëw nga wéete sa borom foo xam ne yéen ñaar képp ne, boobaa da nga xam ne jaamu woon Yàlla gën ci yow. Kon sëñ bi moom lu mu war a wax, wax nañu. Daana wax ni itam lislaam ak alxuraan ñoo ma fi ba, maa leen fi ba. Fu ñu yem fa laay yem, fu ma yem fa la ñuy yem. Waaw. Alxuraan ak lislaam ñoo ma fi ba, maa leen fi ba. Fu ñu yem fa laay yem, fu ma yem fa la ñuy yem. Kon Yàlla nañ bokk ci ñi koy sàmm ba faaw. Jërë ngeen jëf, alayhi salaam.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Wax ji wér na, leer na. Sëriñ bi wax na, bind na, jëf na nu gis te digle na, lii moo ko war te wàcc na, musula may, musula fo. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko Sëriñ Modou Xaban mu joxe kàddu yi cant ci turu Cheikh Mamadou Mountakha ak kàddu yi soññee. Xanaa ñuy leeral nag ne daara yi nga xam ne mooy daara modèle yi Touba Ca Kanam bëgg a def, tàmbalee ci ñeenti daara ren, te muy yéene joo xam ne dañoo bëgg liggéey bi di wéy at mu jot lañ ci mën a def ñu def ko. Ren ñeenti barab yi lañ tànn, benn bi mi ngi fii, bi ki des mi ngi nekk ca Touba Lansar, beneen ba nekk Daarul Mannaan, bi ki des nekk fi ñuy wax Guyu Sew. Loolu mooy ñeenti daara yi nga xam ne daara yi tànneef la ngi doon yoo xam ne Touba Ca Kanam moo koy liggéeyal boppam. Am yéene daara ju nekk ñu tàmbalee fa ci 50 xale yoo xam ne amul fay dara. Touba Ca Kanam mooy gàddu lépp, saytul boppam njàng ma, njàng ma dëppoog njàngaleem sëriñ bi ak yoon wi nga xam ne ci la sëriñ bi rëddoon am njàngaleem. Kon Sëriñ Modou Xabaan, loolu mooy liggéey bi. Sa bokki taalibe yaa ngi di say donga. Cheikh Mamadou Abi mi nga xam ne mooy jëriñ liggéey bi, liggéey bi fu mu àgg ginnaaw Yàlla, pastéefam ak jomam ak yéeneem moo ko fa àggale. Mu ànd koog jëwriñam ji di Cheikh Abdoul Ahad. Xamuñu waxtu tàng, xamuñu waxtu sedd, xamuñu mi ngi lëndëm, xamuñu mi ngi naaj. Jën yitte rek lañu am muy bëggu sëriñ bi. Fu leen Touba Ca Kanam soxlaa, bu geestoo gis leen ci kanam. Kon ñu ngi dagaan Mbàkke nga ñaanal leen su borom yàggal leen ci kanam mbooloo mi te wéral leen ba àggale leen seen yéene ji mu bëgg ci Touba Ca Kanam. Te loolu mooy ni ko sëriñ Abibu di waxee, mooy bu ñu sañoon ñu àgg foo xam ne murid yi ci seen biir kër sax Touba Ca Kanam moo leen di joxel dépasse. Loolu nag pas-pas la, yitte ju kawe la. Te ab murid amul lu dul yitte. Kon nañ ko ñaanal bu baax, yitteem joojee suñu borom àggaleel ko ko ci barkab Seexul Xadim. Kon ñu jox kàddu yi sëriñ Mamadou Xabaan mu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gannaaw bu ñu fàttalikoo suñu kilifa gu baax ga.
Day fàttali ko bu baax a baax suñu Maam Mor Mbàkke, suñu kilifa gu baax ga.
Di ko ñaanal Yàlla wan la ko bàyyam.
Di ko ñaanal Yàlla wan na la ko bàyyam.
Li mu ko liggéeyal suñu borom de jox ko pay ak payam.
Li mu liggéey lépp suñu borom fay ko ko ci na mu gën a yellee.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Nee na mi ngi ziare ñëpp bu baax a baax.
Di nuyoo.
Di nuyoo.
Nuyoo boobu ñu koy teg ci loxo Cheikh Amadou Habib.
Di ko teg ci loxo sëñ Habibullahi Mbàkke moom sëñ Falilu mii.
Sëñ Cheikh Abdou Lahad ak ñi mu àndal ci Touba Ca Kanam.
Sëñ Abdou Lahad mii ak ñi mu àndal Touba Ca Kanam ñëpp.
Am njort lu rafet.
Di am njort lu rafet lool.
Ak mbégte.
Ak mbégte mu rëy.
Ndax bu la joxee ab liggéey.
Ndax buñ la joxee ab liggéey.
Liggéey Sëriñ Touba.
Liggéeyal Sëriñ Touba.
Nga dajee jëwriñ ji mel ni Cheikh Amadou Habib ak ñi mu àndal.
Nga daje ko man sëñ Mbàkke mii ak ñi mu àndal muy Touba Ca Kanam.
Sëñ bi boole ñu war a ànd ak ñoom.
Sëñ bi boole leen ak moom ñu war a ànd ak moom liggéey bi.
Xel day dal bu baax a baax.
Xelam dal na ci bu baax a baax.
Ñu ngi sëñ Fallou moom ñu fekk.
Ñu ngi sëñ Fallou nag mii bu baax.
Ñu ngi koy ziare.
Ñoo ngi koy siyaare.
Di rafetlu doxinam bi mu def.
Di rafetlu ji mu jëf, mu jëf juree ji mu def muy barab bi mu joxe.
Ndax ni muy doxee.
Ndax nii muy doxee.
Daa wane ni Touba Ca Kanam doxe.
Daa wane ni Touba Ca Kanam ni muy doxee rek, noonu rek lay wone.
Mooy jaayante rek.
Nee na mooy jaayante rek.
Ak joxe saw ñaq.
Ak joxe saw ñaq.
Mooy tax li ñu bëgg mën ko am.
Mooy tax li ñu bëgg lépp ñu mën koo am.
Kon nag na ko ñëpp roy ci doxinam yi.
Kon na ko ñëpp roy ci loolu.
Waaw, li ñuy wax lépp nag.
Li ñuy wax lépp nag.
Ñu ngi ko jëlee ci kilifteefu Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Mi ngi koy wax ci turu ko sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa des mourides.
Mu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax.
Mi ngi ñuy sant, mi ngi ñuy gërëm.
Ci taxawaay yi.
Ci taxawaay yii.
Ndax sëriñ bi bi muy sanc Touba.
Ndax sëñ Touba bi muy sanc dëkk bi Touba.
Liggéey ak jaamu Yàlla rek moo ak jàngale moo tax mu def ko.
Liggéey rek ko waral ak jàng ak jaamu Yàlla.
Waaw, kon nag bu nekkee ci woowa sas.
Kon nag bu ñu nekkee ci sas woowu.
Ñu am jëwriñ ji mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ñu am jëwriñ ji mel ni sëñ Mouhamadou Mountakha.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Yàlla na fi yàggal te amiin.
Nga xam ne amul benn soxla lu liggéey sëriñ bi.
Amul benn soxla du liggéey sëriñ Touba rek.
La moo xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem joojee.
Li mu waxoon ne ku dem ma dem, ku demul ma dem joojee nag.
Waxtu woo da koy doxee.
Waxtu ne loolu lay doxee.
Nag ngeen ñaan Yàlla am tawfeex.
Kon Yàlla defal tawfeex ñun ñëpp.
Gannaaw mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi lool.
Suñu borom yokk këpp dëpp ko kàttan.
Suñu borom dëbb kàttan gu bëree bëri.
Ñun taalibe yi tam ñëpp suñu borom defal na ay xéewal ak tawfeex.
Ak ñun donga yëpp defal xéewal ak tawfeex.
Lu mu joxoñ rek.
Ba lu mu joxoñ rek.
Loolu mën a àgg ni mu ko bëggee.
Mën a àgg ni mu ko bëggee.
Barab bi sëñ Fallu wax léegi nag.
Barab bi sëñ Fallu wax léegi nag.
Fii mu nekk nii.
Fii mu nekk nii.
Day ñaari tawfeex ci noonu.
Day ñaari tawfeex ci nun.
Ndax Cheikh Moussa lañ ko tuddee.
Ndax Sëñ Fallu lañ ko tuddee.
Ni mu ko waxee ci fàgguteef.
Ni mu ko waxee it ci fàgguteef.
Waaye fii itam di Gédé.
Waaye fii di Gédé.
Bokk ci Gédé.
Bokk ci Gédé.
Suñ kilifa di Cheikh Abou Baraka.
Suñ kilifa Sëñ Abul Baraka.
Ñu duppee ko Sëñ Mbàkke Buso.
Ñu duppee ko Sëriñ Mbàkke Buso borom barab bi.
Cër yu bare bare bare.
Kon cër yi bëri na lool ci moom.
Ñoo ngi ñaan li ñu fi bëgg.
Ñoo ñaan li ñu fi bëgg.
Te mbaru ko Cheikh Abdou Habib ak ñu àndal.
Ak sëñ bi mu àndal ak ñu mu àndal waa Touba Ca Kanam gépp.
Suñu borom def lu kawe suñu
Suñu borom def fi lu kawe suñu jot ñun ñëpp.
Ndax day mel ni man ni ma gisee Touba Ca Kanam.
Ndax day mel ni Touba Ca Kanam moom ni mu ko gisee moom sëñ Xabaat.
Waj bu daal xayra minal jihaad ak sitti ji sëñ bi wax.
Sëñ Tuubaa waxoon na ngay xëcc aw yiw. Mu bàyyee ko ci juróom-ñaari wàll yëpp. Juróom-benn yëpp.
Waaw, fi ne ñun bi ñu jóg wet gu ne jaar nañ fa teg fa dara.
Waaw, bi ñu jóg jaar nañ fu ne wet gu ne teg fa dara.
Kon day wane day topp bayit woowu.
Kon day topp bayit woowu rek.
Kon nag xewal yëpp sotti ko rek.
Kon xëy sotte ko ci suñu kaw bu baax a baax.
Ngeen namm ci lii.
Liñ namm ci lii.
Ngeen lu koy seen jot.
Lu koy seen jot am ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Mu di génn ba bitim réew.
Amin, mu génn bitim réew.
Waaw, ci liggéey bi rafet bi.
Liggéey rafet bi Mbàkke, jërëjëf. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm. Bëgg nañ bu baax a baax a baax.
Kon nañ bokk tàllal sëriñ bi ñaan bu defee ñu may ko yoon wi mu teg xeer te yewi ko. Amin, barke Sëriñ Tuubaa. Amin, barke Sëriñ Tuubaa. Amin. Amin, barke Sëriñ Tuubaa. Amin. Ñu ngi fàttali taalibe yépp ndigal li ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox.
Sëñ Bara ne ko nag kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi mu ne kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Doomi jëwriñ Cheikh Ibra teew.
Nee na kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jëwriñu Cheikh Ibra teew.
Doomi jëwriñam.
Doomi jëwriñam.
Sëñ Modou Mbodj.
Sëñ Modou Mbodj.
Ku ne xam na ko ci Mbodjeenu Mbàkke.
Ku ne xam na ko ci Mbodjeenu Mbàkke.
Mooy sëñ Bara mi.
Mooy sëñ Bara mii.
Bi ñu egsee ci kër gi di jóg rek.
Nee na bi ñu agsee ci kër gi di jóg rek. La ko Cheikh Fall yebal ci ñun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ndigal li suba ak
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق